Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu na ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un la ñuy wax. Ajaratu Daba Boye n'est plus, daal dinay génn àdduna. Loolu nag gannaaw feebar bu gàtt bu ko tëral. Moom Daba Boye, ku ne xam na ko, nekkoon foofa ca diwaanu Sen TV di fa amal liggéey bu am solo, mu nekk ab voyante. Daal dinay génn àdduna gannaaw ba nga xamante ni jaar na ci groupe de presse yu bëri, bokk na ci Safir FM bu Ndella Madior Diouf, dem na tamit foofa ca Télévision Futurs Médias. Gannaaw ba nga xamante ne ni ànd na ak kii di Pape Cheikh Diallo, du jóg sax di wax nekk ne kii di Pape Cheikh bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di lancé. Mu mujjee foofa ca Sen TV, ca groupe des médias, di fa amal liggéey bu am solo. Mu nekk une voyante boo xamante ni ñëpp ñoo ko doon suivre. Daal dinay génn àdduna. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla xare ko aljana te yéexe ñu. Ci sama kàddu, groupe Allô Sénégal yëpp ñu ngi koy jaale ay mbokkam, waaye tamit di ko jaale Sénégal yëpp.